Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa saful yàpp saful jën. Le Soleil yéene kaay ne sunu gaynde yi li nu wan ci kan bi day dalul xel. Tribune Sport ne gaynde yi qualifié nañu naam, dëgg la, nekk premier ci seenu groupe, dëgg la, waaye la nu wan dalul sunu xel, saful yàpp saful jën, te daanaka tuuti rek toq moo ca desoon ñu éliminé ñu ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Aliou Cissé ne sunu ñetti jongante yi benn dalu ci sama xel. Kalidou Koulibaly naan leen def leen ndànk yéen Sénégalais yi, muñal leen nu, ñoo ngi defaru te daañu ñëweeg doole. L'Enquête quotidien ne jeu ba ci boppam moo poowaroon. Source aané man la ma ca xam mooy 270 simili sunu gaynde jot nañ ko joué ci kan bi, benn but lañ ca marqué ci penalty la, juróomi poñ lañ ci am ci juróom-ñeent. Aliou Cissé bëgg ñoo sonal ak ñetti milieu récupérateur yu mu aligné. Yéene kaay bi ne wutal leen équipe bi beneen tur wudul gaynde. Vox Populi ne Aliou Cissé ne yéenay wax de, waaye ñun fi mu ne jaaxle wunde sunu gannaaw bandang, ndax am nañu xel mu daal. Du Sénégal rek moo nekk ci jafe-jafe, waaye daanaka équipe yi nekk ci kan bi yépp ñoo ami jafe-jafe. Booba Tribune yéene kaay xamal ma ni élection locale yi day ma ngay bëx-bëx yi. Benno Bokk Yaakaar moom ña ngay bëgg mattante seen biir ca Grand Yoff, kenn xamul fu kenn féete. Libération yéene kaay ne ma ca Kër Madiabel moom Serigne Mbaye Thiam dafa ne nañu wote contre liste Benno Bokk Yaakaar bi. Diouf Sarr ci Tribune yéene kaay di xamle ni benn candidat bu Benno Bokk Yaakaar moo am ci Ndakaaru te moom la Diouf Sarr. Yëf yaa ngay bëgg neex mbaa muy bëgg metti. Tribune yéene kaay xamal ma ne ca Médina Kër Bamba Fall la ñu daal di attaqué, 10 nit am cay gaañu-gaañu. Grand Place xamal ma ne ab chauffeur tata moom la ay ñooñu Aliou Sall jàpp dóor ba mar day taali. Moom chauffeuru ligne 37 la, moom Mamadou Diallo. Ay nervi yu Aliou Sall ko dóor ba syndicaliste aftu yu di génn di ca wax. Jàmm ak dal rek, jàmm ak dal day mënta yomb ci élection locale yi ci réew mi. Direct News ne ma ñi ngi yàkkante musiba ci réew mi de. Abdoulaye Balde ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, xamal ko ni Sonko da nga war a wàcce sa bopp mooy dëgg. 24 heures yéene kaay ne waa Pastef la leen jaaxal mooy lan moo tax régime bi yépp di lox saa bu ñu déggee mbaa ñu gis Ousmane Sonko. L'évidence ne moo ne Maguette Sène maire bu Malicounda day amul lu mu yàkkul Ousmane Sonko. Yéene kaay bi ne ma dafay défendre Mahmoud Saleh mi nga xam ne Ousmane Sonko kete ma la dëkkee di ko yàq. Maguette Sène ne loo ci mënti déggit Ousmane Sonko du homme d'état, ndax lu mu xamee ci état bi dem wax ko askan wi. Te boo bëggee nekk homme d'état, Maguette Sène ne dangaa war a mel ni Ousmane Tanor Dieng, lépp luy secret d'état nga yóbbaale ko sa bàmmeel. Te it cër ak wormaay administration daf laa war a may nga xamal nguur ba nuppi régler ko ci suuf boole ko pat. Maguette Sène ne barki Dembo Ndiaye waa ENA yi mu doon jàngee dafa fréquenté la yàq ba mar day taali. Critique ne loo ci mënti dégg ci campagne électorale bi gaa yaa nga yàkkante musiba di waxante loo xam ni mar day taali weñ wu ci dal faatu. Tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany moom ma ngay disqualifié Zator Mbaye, Ndiak Laax ak Alpha Bay la Gueye. Xamle na ni ñooñee lépp loo xam ni mouvance présidentielle yi def na ko ci yàqu-yàqu ci réew mi am nañ ca wàll ca Mermoz Sacré-Cœur. Woteel leen mooy woteel Macky Sall te jaru ko. Barthélémy Dias ne woteel Macky Sall ca Mermoz Sacré-Cœur de erreur mënu koo weesu. Macky Sall moom ci boppam mësta gañe Ndakaaru na leer. Macky Sall ma ngay yeewoo Mermoz Sacré-Cœur, mësta taal lamp ca Mermoz Sacré-Cœur, mësta defar tali ca Mermoz Sacré-Cœur, mësta joxe bourse ca Mermoz Sacré-Cœur. Woteel ko ca Mermoz Sacré-Cœur erreur mënu koo weesu. Barthélémy Dias ko wax ci Vox Populi. Keneen ku muy langool ci mairie bu Ndakaaru Barthélémy Dias mooy Pape Diop ngir xëccoo mairie bu Ndakaaru. L'évidence yéene kaay ne ma moo ne day am nay sondage yoo xam ne institut bu sondage ak d'étude sociale ñoo ko daal di def. Xam le nan ni Pape Diop moo nar a am ndam ci Ndakaaru ci élection locale yi. 18 ci weeru janvier bii la ñu xamle bi le sondage. Xam le ni moom jiital boo ko gis-gis téeméer boo jël lu ëpp 47 ci baat yi moo koy am. Abdoulaye Diouf Sarr topp ci moom ak téeméer boo jël 33, Barthélémy Dias topp ca ak téeméer boo jël 10. Soo am Wardini am téeméer boo jël 9, Mame Mbaye Niang am téeméer boo jël 1. L'évidence yéen kaay xamal ma ni boobu le sondage day daal dinay laal 10,007 lu toftal 889 ci électeur. Booba Sénégal réew la boo xam ni Tribune yéen kaay ne ma dañuy caxat-caxatee ay suuf, amul fenn fu des ci luy bax la, amul ruqu sedd diggante Corniche Ouest ak CICES, zone de captage, àllu kaañ ak yeneenu gox. Tribune ne ma fépp lañ caxat-caxatee suñuy suuf te ñen cay tudd nag ay borom barke lañu ci réew mi. Moo tax président Macky Sall yéene kaay bi ne ma ma ngay bëgg dal nag ci kaw ñi nga xam ne ñooy caxat-caxatee suuf si. Le Témoin yéene kaay ne ma Macky Sall kay ci rentrée cours et tribunaux yi la xam le ni ñi ngi caxat-caxatee suufu réew mi dëgg. Réew mi quotidien ne ma demal ca Sindia rek, foofee suuf desatu fa, litige rek. Sud Quotidien ne ma moo taxit ñi yëngu ci wàllug yoon ñi ngi xool nees andee ay saafara ci jafe-jafey suuf ci réew mi. L'As Quotidien ne ko ñoom koy ndëpp national ci wàllug suuf seeg caxat-caxatee gi la ñu wootee. Booba L'info yéene kaay xamal ma ni Khalifa Ababacar Sall ak Déthié Fall day amul lu nu yàkkul Macky Sall. Xamal ko ni nag banlieue bu Ndakaaru dafa mel ni moom président da leen fàtte foofu ci Pikine ak yeneen gox ci réew mi. Askan wi sonn nañ ba maar day taali. Ñoom xaaf xam le ni quartier yu ñu romb yëpp dafa mel ni président Macky Sall nag yëgul coono ak métit.
Yi nga xam ne askan waa ngi koy dund ci yooyu le quartier yëgul lii, waaye nag lépp mooma, ndax président bu baax bi gën warta na xaari rapport ngir xam ndax askanam ñu ngi ci jàmm am déet. Sénégal nekkunu ci jàmm. Moom président Macky Sall moo war a wàcc ci terrain bi, xool askan wi nu ñu toogee, tooguñoo ak jàmm, dañoo xiif. Moo tax Khalifa Sall ne xool ñi niy fal ñoo xam ne mën nañ ca ubbik yoon ngir président Macky Sall abal nu jaarale ko ci élection locale yi mooy yoon. Sénégal ku wax lii wax la ca des. Réew mi ko di jéene kii di ab ñaankat la demoon seeti, jébbal ko 2 million ak xaaj. Ñaankat ba yóbbu xaalis ba yóbbaale doom ju góor ja. Ñu yendoog jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat.
Jaajëf Mantoulaye ci bundoo yi, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu ka ndar keppe. Yacine, dañuy wàcc si tali bi.
Waaw, su fekkee baax na.